Bu naqari sax laa si am quoi, parce que xaaruma woon les choses fii. Parce que waxtaanoon nañ ak démarcheur bi, pas le promoteur, ba muy grand Mbaye Diop. Parce que am na loo xam ne bu fay fi tolloo rek, il fallait nga éclaircir les choses pour nit ñi comprendre. Ñu waxtaan ba juboo si ay kàddu, si ay cachet, si ay pool. Ku si mel ni Gora Sock mi nga dugaloon léegi, gis naa ko foofu noonu. Mu fa woon.
Waaw, Gora Sock dina Def demande su disponible, dinañ ko yëgal. Yow, ban pool nga bokkoon? Sa pool, kan ak kan nga fa newoon?
Bon, man de, comme dégguma le promoteur, démarcheur bi révélé police, je préfère rester à l'écoute. Moom bu ko révélé moom, bon, moom la quoi, mais amoon nañu accord. Bon, man bi ma demee foofu, jotuma signé nag, parce que li tax jotuma signé, dafa am ay clause yu ma bëggoon si biir contrat bi. Ñu ne ma mënuñu ko def tey, bu subaa dinañ ma woo pour ñu dem si seen daja seen siège bi après pour ñu xool loolu. Man la engagé personnellement quoi. Xam nga.
Ja, kon xaatimoo contrat bi?
Mais Non, man mo si y avait 25 lutteurs, benn mbër moo fa signé wul, muy Modja. Je défie quiconque, parce que gis naa si loo xam ne bon, neexuma. Ma wax ka ak démarcheur bi, mu ne ma donc suba bu ñu dinañ la woo pour nga ñëw foofu, ñu xool nu ñuy arranger loolu.
Très bien.
Parce que man dama bëggoon ñu jox ma sax document yi pour ma yóbbu ko ñu étudier ko ak ñoo xam ne moom laa ko bëgg étudier, mais bon, moment boo xam naa ñoom précis woon nañ, ñu jox ma, ma xoolal sama bopp, gis naa si ma doyul, l'écran naa leen ko après ñoom ñu wax ma loolu quoi. Mais benn affaire bu si am mooy ñi fa nekkoon ñëpp être soxla woon nañ xaalis ndax màggal gi. Loolu daf siy joué. Ñaar, profito nañ pour signer parce que peut-être fay nañ leen ay cachet yu ñu leen masula fay wala yu ñu leen gëj a fay. Soxla nañ xaalis bi, gis nañu gaa yi, te gis nga nit buy door a ñëw si làmb di intellectuel, day sévère si ay contrat am. Moo tax ñu si bari waroon nañoo def très attention, ñu xool affaire bu baax baax na ndëkk. Gis nga projet bi bu réussir, d'ici un an, 2 ans, nga gis mbër yëpp nekk ay millionnaire. Lu leer laa la wax. Mais erreur bi nga xam ne moo si am, les gars, ils étaient en séminaire foofu à Mbour 3 jours. Si moment boobu ñu ngi nekk di conclure ak mbër yi. Biñ demee ba war a ñibbisee, bon, xëy na ñoom bëgg nañoo briefing les choses pour bañ mbër yi dem màggal te régulariser wuñu certaines choses yi, ñu oo mbër yi Mbour pour ñu ñëw. Mbër nag boo ko oowee, signaloo ko contrat égal, da nga koy jox xaalis.
Avance bi, waaw.
Très bien, yoruñu woon liquide foofu, il préfère, très bien, yoruñu woon liquide foofu, il préfère jox leen ay chèque. Mais man si li ma jàpp mooy erreur bi si am si côté promoteur bi, te nangu naka nag ndox na ne am na ay préalable yu des yoo xam ne moom moo ko waroon a des pour xaalis mën a décaissé wu. Pour man waroon naa informé wu avec la banque, bañ na ko kat buñ ñëwee suba duñ jot xaalis, mais jour tel buñ ñëwee dinañ jot seen xaalis. Bu boobaa ku mu arrangé nga def, ku mu arrangé wul nga bañ a def. Mais bon, manuma comprendre nit amul, pour man waa ji amul intérêt wu jël plus de 25 mbër, 25 ménagères, jox leen ay chèque, ñu dem banque te duñ am xaalis. Loolu après le gars la siy gagné? Après loolu le gars buñ ko si toppee sax da siy am problème. Kon kooku yéenewul boppam loolu quoi. Mais yàkkamti xëy na am na si côté ñi nga xam ne ñoo dévoilé affaire bi, ku si mel ni Gora Sock avec son manager. Affaire yi foofu la éclaté woo. Te le gars, man xamuma ko de, mais su ma ko xamoon, moment bi muy yéeg si panel boobu noonu di live di jéem a éclaircir, du fa dugg sax bay éclaircir, parce que tey jii nii yéegal nañ ko fa de, mais c'était pas pour avoir des bonnes informations. Majeure partie bi c'était pour l'humilier kese la woon.
Ah, yow loolu nga gis yow tamit.
Très bien, man loolu laa gis. Nit da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Gora Sock ak son manager dem nañ di jëli xaalis comme ni que ñëpp demee di jëli xaalis, fekk ñu fa dara. Ah, il devrait faire doucement pour comprendre ce qui se passe réellement avant ñu koy dévoiler. Tey je vais te dire une chose: waa ji bu fekkoon si jubadi la nekk, bu fekkoon si jubadi la nekk, ñu dévoiler ka nii mu dégg ko, bu ko neexee mu daw génn Sénégal avant ñu koy rechercher pour jàpp ko.
Waaw, te jàpp naa ne du yéeg si live di wane kan moom su fekkee.
Très bien, te moom moo insisté dugg si live bi. Insister pour image am feeñ, pour ñu reconnaître que xam kii la. Mais ñun Mais ñun durant bi ñu nekkee di démarcher affaire yëpp yëpp yëpp, man manuma laa wax kii mooy le promoteur, comme ni Gora Sock amee woon kumpa googu ak yeneen mbër yi si nekkee yëpp.
Waaw góor góor, ñu ngi lay ziar. Baal ma bës micro bi comme ça ñu mën a dégg bu baax Modja, après ma jël la.
Yaa ngi comprendre? Comme ni Gora amee woon kumpa bi yëpp, ñun noonu lañ ko amee woon, xamuñu le promoteur. Man même bi Mbaye Diop di démarcher, man je me suis dit que ne lii affaire district la, est-ce que nekkul état moo nekk si ginnaaw genre? Mais bi ma demee ba toog ak ñoom, gis leen, comprendre naa que ne kii kat benn bailleur la bu ñëw bëgg investir si làmba ji. Xam nga, kon donc loolu da ngay xam ne kii li muy def moom xëy na lu mu xam la, ay montage financier la, mu ngi koy def, mu ngi si yoon. Erreur bi si am mooy moom wax na ka préalable bi mu war a def la def image am feeñ pour ñu reconnaître que xam kii la. Mais ñun durant bi ñu nekkee di démarcher affaire yëpp yëpp yëpp, man manuma laa wax kii mooy le promoteur, comme ni Gora Sock amee woon kumpa googu ak yeneen mbër yi si nekkee yëpp.
Waaw góor góor, ñu ngi lay ziar. Baal ma bës micro bi comme ça ñu mën a dégg bu baax Modja, après ma jël la.
Yaa ngi comprendre? Comme ni Gora amee woon kumpa bi yëpp, ñun noonu lañ ko amee woon, xamuñu le promoteur. Man même bi Mbaye Diop di démarcher, man je me suis dit que ne lii affaire district la, est-ce que nekkul état moo nekk si ginnaaw genre? Mais bi ma demee ba toog ak ñoom, gis leen, comprendre naa que ne kii kat benn bailleur la bu ñëw bëgg investir si làmba ji. Xam nga, kon donc loolu da ngay xam ne kii li muy def moom xëy na lu mu xam la, ay montage financier la, mu ngi koy def, mu ngi si yoon. Erreur bi si am mooy moom wax na ka préalable bi mu war a def la defu ka, am na njuumte. Donc léegi lan moo fi jaroon débat bi bëgg ka? Am na ñoo xam ne sax gis naa si commentaire sax dañ ko commencé di fental slogan borom seg yi ñëw naa, esprit boo xam ne da ngay décourager nit bi quoi. Kooku bu jëloon, bu ñëwoon tey récupérer tous les seg, ranger ka, takka ka taal, jël contrat yi, takka ka taal, dem yoonam, continuer business am, làmba moo siy perte rek. Lu cooli bari bari, làmba moo siy perte. Kon nag yenu na maanaa ñëw na, am na njuumte, mu jar sax ay magu làmba yu nekk si làmba nekk kat prochaine fois bul defee nii, defeel nii boo yorul, parce que man dégg naa si waa ji mu ne moom dem na ba ne nañ indi seg yëpp mu joxe argent liquide, mais moment boobu noonu yorul assez liquide këram pour mën a joxe loolu noonu yëpp. Mais kooku mu ngi def ay idée quoi. Mais yow li nga bëgg rek mooy décourager ka naka non xam non lu tax ngay joxe seg te xamoon nga ne amul xaalis. Mu ne leen am na xaalis. Le reste nag problème mu banque bi la ak moom, dina ko arranger d'ici lundi, dina dem poursuivre les choses. Mais man moom si li ma gis mooy dañ koy yéegal foofu pour humilier ka, dañ koy yéegal foofu pour décourager ka, dañ koy yéegal foofu noonu pour mel ni ku ko ay weer. Te loolu yenuwul maanaa. Nit ki boo jaaxlee mbaa nga jommi, da ngay def ndànk pour mën a gis lu leer. Erreur nag am na.
Mais yow Modja, yow tey man li ma la bëgg a laaj mooy yow de ñëw woon nañ la foofu, ñëw nga pour mën a signer sa contrat, bokk ci pool yi. Mais tey jii nii su fekkoon ne d'accord nga ak ñoom ci contrat bi, à part clause bi nga wax ne moom la moo la doyul woon, boo d'accord yow tey jii nii pare nga pour engager wu ak promoteur boobu noonu, ñu jox leen chèque, ngeen jël seen avance, ngeen pare pour dem bëre ji?
Non, ba tey pour man sama ak bokk dàquwul de. Ñoom dañ ma waxoon ne ma rek bu ñu ñëwee Dakar dinañ ma oo, te moment bi mu ngi tombé ak màggal ak problème mu sec yi nga xam ne moom la ñu am ni. Xam naa loolu moo tax ñoom ba tey déggaguma leen. Mais man si pool bi ma bokk feere na, parce que ñi si nekk ñëpp ils étaient d'accord nañu si. Man xëy na li ma d'accordul lu ndaw la rek, te ñoom xëy na loolu bu leen arrangé wul woon duñ ma wax ne ma dinañ la oo suñu chaise pour nga ñëw. Moo nekk affaire sec yi nii rek. Mais waa ji amul intérêt gañew si dara. Ñuy yàq bopp mbëri naan leen ay seen photo yi ngeen fa defa, seen image yi ngeen fa def, loolu dara amu si. Yooyu yëpp c'est faux. Dañuy yàq esprit mbëri di leen tiital rek, parce que ñu ngi leen di jéem a kartal ay yeneen promoteur. Xam nañ ne waa ji li mu naroon a def bu ko defoon déwén, gars yi ay yaawu jaala ay yemba la ñuy tëgg. Wax jee fi nekk rek. Am na yu nga xamante ne yanuwul maanaa quoi. On dit la vérité, nit ki de ku nekk da nga ñëw si làmba bi pour ut loo si am. Xam nga bu ñu ko découragé quoi. Gi nga fii ku yaakaar ne boo bàyyee làmba ji du dox, billahi yaa ngi nax sa bopp. Man 2 ans wa ngi presque bëréew ma, te pourtant mbëru yoo fi ñu ngi bëre, mu doon sama fierté rek. Am na ay promoteurs yi fi nekkoon di tëgg, Luc Nicolaï yi fi woon, mais tëggatul. Luc Nicolaï événement yu mag yi mu fi tëgg, kenn daa tëgg événement yu toll noonu, te pourtant léegi tëggatul, mu ngi si leneen. Am na da ngay nekk si li nga war a nekk, après mu jeex nga bàyyi ka dem ak leneen. Mais contre ñi décourager ñi pour pousser yenn nit ñu avancer, non, loolu yenuwul maanaam. Man la gaa moom bu ma koy contesté wala ma koy mere. Te attends, si image événementiel, waa ji dafa raté na lu nga xamante ne dootu ko rattrapé mu. Gis nga grand ga waa ji bu noppi woon, bàyyi gars yi si kumpa seg yeex ñàkk a seg yeex, ñu siy débattre di si coow ba semaine prochaine mu explosif les choses, arranger lépp, coow lu rëy lay am. Mais moom fi coow li jógee la ko fayee.
Warul woon dugg wax.
Non, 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 warul woon a débat. Dafa waroon a bàyyi gars yi si kumpa gi, ñu naan non, am na promoteur bu leen di nax, am na promoteur bu leen di laa, am na promoteur bu leen di lii. Fekk moom mu ngi arranger les choses ba semaine prochaine bu jotee xaalis mu ne gars yi dem leen jëli seen ay teg. Buñ ko nag après làmba ji day gën a am visibilité. Mais moom fi Cooli jógee rek fa la dugg clarifier les choses rek.
Loolu am.
Après gars yi bu ñu jógee màggal dañ ciy pare sax. Yeneen promoteur ngay gis ñu profito parce que gis nañ ne gars yi ñu ngi leen doon dox ñu tax boo amul sens tournoi bi ñi mu si copté woon ñu si bari mën na leen a perte parce que gars yi dañuy profito ne ah kon am na ko bëgg a def lii, xaar ñu daw tëgg a mbëri. Lépp nag si conseil la. Boo xoolee man bi ma fa demee, ñi ma fa gis ñëpp alentour, benn nit laa si xam, benn nit muy président Mbaye Diop moom boo xam ne intégré na si làmb, nit ñi xam nañ ko si làmb. Donc nag bon, le reste xëy na comme am na problème bi dina am ay conseil, dina dem uti ay conseil ñu étudier làmb. Xam nga nit ki mën nga xam finance, xam événementiel te doo xam làmb. Làmb beneen affaire la quoi. Bon, xëy na maa ngi guddal, wax ji bari na, maa ngi jéggalu, mais man daal li ma si déranger bon loolu kese la. Maa ngi nuyu góor a soog di ko di ko tax dalal jàmm quoi.
Waaw, góor
Grand, maa ngi lay remercier bu baax a baax.
Kontaan si yow ci leeral yi nga indi, ah Modja.
Merci beaucoup.
Laaj may yow de ñëw woon nañ la foofu, ñëw nga pour mën a signer sa contrat bokk ci pool yi, mais tey jii nii su fekkoon ne d'accord nga ak ñoom ci contrat bi, à part clause bi nga wax ne moom la moo la doyul woon, boo d'accord yow tey jii nii pare nga pour engager wu ak promoteur boobu noonu, ñu jox leen chèque, ngeen jël seen avance, ngeen pare pour dem bëre ji.
Non, ba tey pour man sama ak bokk dàquwul de. Ñoom dañ ma waxoon ne ma rek bu ñu ñëwee Dakar dinañ ma oo, te moment bi mu ngi tombé ak màggal ak problème mu sec yi nga xam ne moom la ñu am ni. Xam naa loolu moo tax ñoom ba tey déggaguma leen. Mais man si pool bi ma bokk feere na parce que ñi si nekk ñëpp ils étaient d'accord nañu si. Man xëy na li ma d'accordul lu ndaw la rek, te ñoom xëy na loolu bu leen arrangé wul woon duñ ma wax ne ma dinañ la oo suñu chaise pour nga ñëw ñu arranger les choses, xam nga. Anyway, mais bu dee pour bokk moom man d'accord si bokk gi moo tax ma jógee de Dakar à Mbour, te kenn it joxuma paas, ñun ñoo jël suñu oto def si suñu essence dem ba Mbour pour assister loolu.
Ok, maa ngi lay déglu, continue, vas-y.
Voilà, kon nag donc loolu bu amee ñun trouvé nañ ay accord ak lépp. Adversaire yi ñu proposé d'accord nañu si, cachet bi ñu proposé d'accord nañu si. Mais dafa am lu tuuti rek lu nga xam ne man moo ma xaw a déranger si contrat bi. Dégg comme déranger na ma, revendiqué naa leen que ñoom d'accord nañ que projet gis nga mu ngi mel ni comme si que ne rek ni erreur bi amee si problème mu seggi rek manoon naa amee noonu si problème contrat bi nga xam ne moom laa wax ni. Donc nag léegi comme man revendiqué naa leen sama bos, nee nañ ma bu ñu ñëwee Dakar dinañ ma woo pour ñu toog xool nan lañ koy arranger. Mu loolu moo nekk affaire seg yi nii rek. Mais waa ji amul intérêt gañew si dara. Ñuy yàq bopp mbëri naan leen ay seen photo yi ngeen fa defa, seen image yi ngeen fa def, loolu dara amu si. Yooyu yëpp c'est faux. Dañuy yàq esprit mbëri di leen tiital rek parce que ñu ngi leen di jéem a kartal ay yeneen promoteur. Xam nañ ne waa ji li mu naroon a def bu ko defoon déwén gars yi ay yaawu jaala ay yamba la ñuy tëgg. Wax jee fi nekk rek. Am na yu nga xamante ne yanuwul maanaa quoi. On dit la vérité, nit ki de ku nekk da nga ñëw si làmba bi pour ut loo si am. Xam nga bu ñu ko découragé quoi. Gi nga fii ku yaakaar ne boo bàyyee làmba ji du dox, billahi yaa ngi nax sa bopp. Man 2 ans wa ngi presque bëréew ma, te pourtant mbëru yoo fi ñu ngi bëre, mu doon sama fierté rek. Am na ay promoteurs yi fi nekkoon di tëgg, Luc Nicolaï fi woon mais tëggatul. Luc Nicolaï événement yu mag yi mu fi tëgg, kenn daa tëgg événement yu tollu noonu, te pourtant léegi tëggatul, mu ngi si leneen. Àdduna da ngay nekk si li nga war a nekk, après mu jeex nga bàyyi ka dem ak leneen. Mais contre ñi décourager ñi pour pousser yenn nit ñu avancer, non, loolu yenuwul maanaam. Man la gaa moom bu ma koy contesté wala ma koy mere. Te attends, si image événementiel, waa ji dafa raté na lu nga xamante ne dootu ko rattrapé mu. Gis nga grand ga waa ji bu noppi woon